8 waxtu ci guddi jot na ba tegal ay simili. Mbokk yi, asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci suñu xibaaru guddi gi. Ponk yi ci gën a fës. Lancement semaine nationale waxtaanee wérgu yaram yaay ak doom amal nañu ko ca Paoskoto, district sanitaire bu Koumpentoum, altine bi ñu génn, yem ak 10 fan ci weeru février. Région bu Tambacounda ñi xamal ni daan nay enregistré ci junni nit tout tànk yi nga xamante ne jot nañoo juddu ci atum 2023, 153 jot nañ cee ñàkk seen bakken. Atelier de plaidoyer waxtaanee ak élus locaux yi ci engagement yi jëm ci financement wu planification familiale, santé maternelle, néonatale, infantile ak i njegemaar yi góor yi wala yi jigéen ñi amal nañ ko fii ci diwaan bu Tambacounda. Waxtaanee tamit sëgg ci processus réactualisation plan d'aménagement ak gestion bu parc national bu Niokolo-Koba. Directeur parc nationaux bu Sénégal, colonel Ibrahima Gueye, dina yëkkati ay kaddu ci bile jotaay. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Jërë ngeen jëf. Ca Koumpentoum, lancement semaine nationale de la santé de la mère et de l'enfant amal nañ ko altine bi ñu génn foofu ca Paoskoto, ca district bu Koumpentoum. Madame Bintou Rasoul Gaye di sage-femme foofu ca Koumpentoum daat nay ñëwaat ci xayma ñi nga xamante ni ñoo do ca ñàkk seen bakkan ci bu ñuy mucc. Loolu itam mi ngi koy xam ne ni li ko waral mooy bëri na ci ñi nga xamante ni ci seen kër yi la ñuy amee doom. Ñu teewlu ay kàddoom.
Defe naa nag tey daje bi am na solo, am solo boo xamante ni il faut ñu wax ci li nga xamante ni mooy ndeeteel yaay ak doom, wax ci wasin yi nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy wasin ci biir kër yi, wax ci wisit yi nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi ko war di dem di ko wisit, wax ci tamit xale yi tout tànk yi nga xam ne ñu ngi juddu di faatu te nekkul loo xam ne daf ñuy gënal. Boo seetee ci région bi, ma wax sax ci district sanitaire Koumpentoum, daaw ñu ngi am ci lim jigéen ñi nga xamante ni doon wasin di faatu 18. Mu nekk lim boo xamante ni dafa takku lool lool, benn sax dafa jéggi dayoo sàkkaa 18. Te jigéen ñooñ nga xamante ni yëpp dañoo faatu, ñu ngi nekk jigéen ñi nga xam ne ñi ci ëpp dañoo wasin kër di nàcc. Mu nekk loo xamante ni balaa ngaa dem di wuyuti poste ba, defe naa ni daanaka da ngay jeexal. Bu weesoo foofu, jigéen ñi nga xamante ni dañuy bëgg a wasin ba pare àndaale bi teggeeku, moom la ñuy wax HRP, àndaale ba xolli ko te fekk boobu jigéen doom ji wàccagul. Te loolu boo xoolee li koy def daanaka mooy jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey liggéey yu métti ci biir kër yi, di yenu paanu ndox yi, di gàdd bidon 20 litres yi, di dem tool, macha Allah, ak yeneen ak yeneen. Defe naa jigéen am na fu muy toll ci ëmb yooyu, war nañ ko mën a wàññil tuuti. Bu ko defee jàngoro boobu di lor jigéen ñi war koo mën a fàggandu.
Ci boobu leen ndaje ba tey, Marie Ngouda Dabo, moom it nekk sage-femme fii ci direction régionale de la santé bu Tambacounda, def na taxaw ci situation santé maternelle, néonatale, infantile fii ci diwaan bu Tambacounda. Ñu teewlu kàddu yi.
Tey dañoo choisir semaine boo xam ne dañ koo jagleel wérgu yaram yaay ak doom. Loolu yëpp pour que li président de la République mbëbët mooy que fu sénégalais nekk, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw, mu mun a faju saa yu ko neex. Ndeete Tambacounda ci mbirum yaay ak doom bëri na. Yaay boo xoolee ñu ngi ci 153, 153 bëri na ci décès. Ci 100 000 naissances vivantes ñu ngi ci 153. Ci 2028 nag ñu ñuy xaar ci 94. Ndeete jigéen ñi nga xam ne dañuy wasin, seen doom yi du ñu ñëw ak bakkan dafa bëri tamit. Ñu ngi ci 29 ci région de Tambacounda ci 2023 bi. Te ñu ñuy xaar ci 18, 18. Xale yi nga xam ne tout tant yi nga xam ne nag bala laataa ñuy am 5 at ñu ngi faat tamit, loolu tam ñu ngi ci 52 ci 2023 bi. Ñu ngi ñuy xaar nag ci 2028 bi 35. Par rapport ak planification familiale bi, 20.3 nañ ñu doon xaar ci 2023 bi, Tambacounda mu ngi ci 8 point. Pour dire que ni planification familiale bi dafa sooxe trop ci région de Tambacounda, ci district sanitaire yi tamit. Donte di am na district yoo xam ne def nañu ay jéego, mais bu fekkee ne si 12 district, juróom ñoo ci liggéeyu, ñaar ñoo ciy liggéey, loolu tamit liggéey googu du feeñ bu baax. Moo tax li ñuy xaar tam bëri na, parce que xam nañ planification familiale pàcc la boo xam ne ci wàllu faj boo xam ne buñ ci sukkandikoo, ndeete yaay ak doom bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax.
Fii ci diwaan bu Tambacounda la ñuy desandi ba tey, waxtaanee wérgu yaram. Plateforme 3CAP santé amal ab atelier de plaidoyer, waxtaan ak collectivité territoriales yi ci engagement bi ñu war a jël jëm ci financement planification familiale, waaye tamit santé maternelle, néonatale, infantile ak adolescents yi. Ñu teewlu reportage bi lee. Plateforme 3CAP santé amal na ab ndaje diiru 2 fan, waxtaan ak collectivité territoriales yi lu jëm ci seen engagement ci financement wu planification familiale, wérgu yaramu yaay Ak doom. Lu jëm ci ndaje boobu, Karim Diop di secrétaire général plateforme 3CAP Santé mi ngi xam ne li gën a am solo te taxaw temm jamono mooy ñu daal di boole doole yi fii ci diwaan bu Tambacounda ba mën a indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi laale ci wérgu yaramu yaay ak doom.
Gis nga ne tey ba léegi, bu fekkee ne Sénégal def na ay jéego, ba léegi yaa ngi dégg ne am na ay jigéen yoo xam ne mas bu ñuy matu masal dañuy ñàkk seen bakkan. Di nga gis ay xale yoo xam ne balaa ñu am 5 ans tamit génn àdduna. Loolu dafa war a takk. Bu dee Sénégal sax def na ay jéego, te loolu ñi nga xam ne ñoo yor gox goxaan ni am nañ si solo lool. Loolu nag, pour mu gën a jëm kanam, dañu war a lëkkaloo ñoom tamit seen biir. Mënuñu par exemple wax ne gox bu nekk day am lii, day am lii, mais bu am na loo xam ne war nañ ko mën a booloo. Buñ ko booloo, au moins ñu am ko, parce que lu ñaar mën moo gën lu benn mën. Da ngay boole lu ñu am, te loolu tamit yaakaar nañ ne bu ñu defee 2 fan dina mun génnee plan d'action bi nga xam ne dafa am solo.
Ginnaaw ay kàddoom, Mansour Diop bàyyeekoo ci direction de la santé de la mère et de l'enfant ci këru jëwriñ bi ñu dénk wérgu yaram, moom mi ngi xamle ni naam nguur gi mi ngi def kéem kattanam ci lu jëm ci gën a ñoŋal wérgu yaramu yaay ak doom. Bokk na ci ñu daal di taxaw ci élaboration ñaari plan stratégique yi jëm ci atum 2024 2028, waaye tamit fexe taxaw ci lépp li nga xamante ni moo jëm ci wérgu yaramu yaay ak doom fii ci région bu Tambacounda.
Engagement boobu dañ ko soxla, mi ngi fi sax daa dañ ko bëgg gën a renforcer, parce que mënuñu dem dong sans ñoom, parce que képp ku yeewu yaa ngi yeewu ci collectivité territoriale, ku yeewu yaa ngi yeewu ci collectivité. Donc ñoom, ils sont au cœur, ñu ngi ci biir ba nga xam ne ni mënuñu dem sans ñoom. Moo tax tey rencontre bi dina permettre ñu am ay yoon, am ay plan d'action pour mën a tëral doxalin boo xam ne ni dina mën a fexe ba santé xale ak jigéen ak ndaw nekk.
Ñu jàpp ci bile atelier bi ñu amal fii ci conseil départemental bu Tambacounda, bokk na ci ñu daal di gën a boole doole yi, waxtaan, def sensibilisation, boole xalaat yi, wuti ay pexe ci financement yu jëm ci santé de la reproduction maternelle, néonatale, infantile ak adolescent, waxtaanee ko collectivité territoriales yi, waaye tamit ñu gën a fësal seen taxawaay ci lu jëm ci financement wu santé de la mère et de l'enfant. Ñu jeexale xibaar yi ak cérémonie ouverture liggéey yu ñu amaloon jëmale ko ci yeesalaat plan d'aménagement et de gestion bu parc national Niokolo-Koba. Colonel Ibrahima Gueye di directeur des parcs nationaux bu Sénégal daat nay xam ne nguur gi mi ngi def kéem kattanam ci lu jëm ci bàyyandi xel lu jëm ci équipement ak infrastructure acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk gestion parc bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, recommandation mooy ñu def kayit boo xam déjà ñëpp dinañ ko xam, pense lu am solo la. Beneen bi mooy ñu fexe ba li tax ñu mën a liggéey mooy koppar, ñu wane ay yoon yoo xam ni dinañu mën a indi xaalis boobu nga xam ni moo mën a supporter liggéey bi, liggéey bi mën a yàgg, mën a rafet, mën a dëgër, mën a jëriñ ñi. Yaakaar naa ni loolu mooy ponk bu ñaareel boo xam ni dinañ ci xalaat, weccante ci xalaat bu baax a baax, ba nga xam ni du ñu mën a ti toog ni parc bi amul moyen. Personnel parc, ñiy liggéey ci parc, dafa am lu leen caractériser. Nekkuñu rek benn service boo xam ni maanaam benn xeetu xam-xam wala benn xeetu mën-mën rek la ñu am. Dañoo dajale ay compétences yu bari. Ñooñu ñëpp, ku si nekk da nga am benn looy jëriñ ci liggéey, parce que parc du dañuy tëju ci biir rek di liggéey, mais dañuy liggéey ak ñuy wër parc bi, muy collectivité territoriale yi, village yi, association yi. Loolu moo waral déjà suñu personnel noonu la tëddee. Loolu moo tax tamit de plus en plus lépp li nga xam ni jafe-jafe la, dañ koy commencer di ko anticiper tamit lépp li nga xam ni ay besoin la yoo xam ni dinañ ko soxla et dinañ mën a aussi xam naka lañ koy dem wuti ji.
Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci suñu jotaay tey. Ñu sut ñu bamtuwaatal leen ponk yi. Lancement semaine nationale santé de la mère et de l'enfant amal nañ ko ca Paoskoto, ca district bu Koumpentoum, altine bi ñu génn, yemook 10 fan ci weeru février. Région bu Tambacounda daal di enregistré 153 ci ay tout tànk yi nga xamante ne dinañ daal di juddu génn àdduna ci atum 2023. Atelier plaidoyer ci jëm ci engagement élus locaux yi ci financement wu planification familiale, santé de la mère, santé maternelle, néonatale, infantile ak adolescent yi amal nañ ko tamit fii ci diwaan bu Tambacounda. Waxtaanee tamit lu jëm ci réactualisation plan d'aménagement ak gestion bu parc national Niokolo-Koba. Directeur des parcs nationaux bu Sénégal, le colonel Ibrahima Gaye, daal nay addu ci bile jotaay. Mbokk yi, li moo tënkoon. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Woy leen di ànd ak suñuy programme. Dig daje ba beneen, incha Allah.